Mbër fay na la Sa cachet bi gën a mag.
2 millions 500. Barke Seexu Tijaan.
Ci combat, pour benn combat.
Barke Alxuraan Karim. Instant yii am na mbër moom jël na avance, lekk naa 1 million avance.
Nii nii nii.
Billaay walaay wa taalaay.
Yëkkati 1 million jox la.
Xobet.
Ndax am ci yow yaakaar.
Waaw. Kon lamb, man ku ma xam démb, xam ma tey. Ah, man du ma fekk fu ñuy xarabee làmb de. Man lu ma am si àdduna yëpp làmb moom ko defal. Làmb tax ma am kër. Làmb tax ma am oto, làmb tax ma am ay soxna.
Léegi 1 million boobu encaissé nga ko, mu deseel la ñaata encore lu mu la war a joxaat?
Ah, gàtt gi moom mooy xool lu ma joxaat rek.
Mooy xool.
Mais maa moom wàccoon na.
Mais 2 millions 500 boobu mbër moom fayoon la, da nga gagné combat boobu.
Man mbër bu ñëwee si man dama lay wax ñaari mbir. Temps nga may fay. Téye ko. Suñ la daanee bul ma jox xaalis
Bu ñu la daanee?
Bul ma fay.
Oh.
Suñ la jàppee si galaaj bul ma fay.
Ah, sama séeréer bii de du dox loolu. Aboubacar de xam naa def loolu. Da ngay encaissé ba pare. Ah, Pape.
Wala ma jël Wala ma jël avance.
Pape, da ngay encaissé ba pare wala?
Mooy loolu.
Ah.
Bu ko defee day kii moom ba pare moom.
Waaw, day encaissé ba pare.
Jël avance
Wala ma jël avance.
Ah, Dembélé, da ngay encaissé ba pare yow wala?
Waaw, mais xam nga tamit lu mu wax nii.
Boo wóolee sa bopp aussi.
Loolu day jox confiance au lutteur. Parce que psychologiquement mbër bi day xam ni kii am na lu may dolli.
Dëgg la.
Loolu mooy tax sax mbër bi day daan.
Day daan.
Un marabout qui te rassure, teel sa xaalis, buñ la daanee bu ma fay, ça veut dire que am na conviction que bu la ñaanalee di nga da ngeen daan.
Dëgg la.
Même bu la joxul dara sax. Ah, dalay jox moral, dalay motiver.
Day motiver.
Te àdduna lépp looy def rek, boo ci amee confiance, conviction que di nga ko am rek, da nga koy am. Moo tax conviction am solo si doomu
Mais li mu def tamit noonu noonu la. C'est parce que ñun boo xoolee ñun coach yi, ñun maara yi ñëpp xaalis foofu.
Waay.
Ah, yéen amu leen dara.
Moo.
Non si.
Ay grand, yow Modou Anta nag, Modou Anta nag gars yi Non, Dama la ne Modou Anta yaa yor.
Non, du pas Modou Anta ak keneen ak keneen ak keneen.
Waaw.
Maanaam bu ñu focus si Modou Anta kese.
Waaw.
Du Modou Anta kese. Mais dama ne la fii Sénégal li ñuy doxee. Sëriñ si ñoo ëpp coach yi xaalis.
Loolu am na.
Te ñun daanaka peut-être bu ñu xoolee li ñuy daj.
Waaw, dëgg la moom.
Sëriñ si dajuñu ko de.
Dëgg la moom.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wal kitaab. Waaw, ñun li ñuy daj sëriñ si dajuñu ko de.
C'est vrai.
Ñun de bu tey mën nga ma jël en tant que coach, nga ne ma dama bëgg nga yor ma musculation, ma facturer la li ma lay liggéeyee pour musculation. Mais am en tant que mbër mën nga ñëw ni ma coach, dama bëgg nga yor ma complet. Complet bi dafa metti. Da ngay ànd ak mbër mi 3 heures du matin ngay jóg, 3 heures du matin. Nekk ci géej gi ba 4 heures et demi wala 5 heures. Nga dem tëddi. Boo demee tëddi 9 heures nga jugaat.
Waaw.
Nekk salle ba presque midi. Dem lekk, tëddaat nelaw. 6 heures, 6 heures et demi nga nekkaat salle ba 22 heures.
Waaw.
Mais ana nelaw, ana kooku li muy daj lépp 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 te amu ci dara.
Waaw, Mais dama lay dagg tuuti rek, xam naa di ngeen d'accord mais sëriñ bi moom tamit day veiller ay day dugg xalwa la ñuy wax.
Waaw.
Sëriñ bi dina xeex ak ay jinne. Yow nga xeex ak jinne.
Waaw.
Ah, bu baax kay.
Da ngay xeex ak jinne.
Bu baax.
Yow nga xeex ak jinne.
Lamb jinne la. Lamb, sëriñ ba amul jinne mënoon see ñaan.
Ok.
Lamb, sëriñ ba amul jinne mënoon see ñaan.
Sa xeex ak jinne nu muy mel?
Ah, si kurus la rek. Si kurus la. Man buñ fàtt ni 3 ans laa def si làmb.
Waaw.
Si la ma nit ñi ràññee si làmb. Benn bis lañ mës a gis may ni mbër daan ko.
Mooy kan?
Muy Zarko ñaabu ndaw.
Nga ànd ak Ñaambu Ndaw.
Maa ànd ak ñaabu ndaw daan ñaabu ndaw. Mais damaa teg la 3 ans ay mbër yu mag laa indi arène nationale.
Dëgg la.
Ñoom ay ndam.
Dëgg loolu, gis na fekk nañ ko.
Ñëpp teg seen bët. Mais Sénégal nag xamuñu sport. Te sport foo la ak ree, waaye ku daan rus. Te man ndam daf maa jaral. Man mbër dina ma fay 1 million wala 2 millions, barki Cheikh Thiam, ma jaral lépp def ko si bis bi ndax damaa ragal gàcca.
Nga ragal gàcce, dëgg la.
Man damaa ragal gàcca. Man ku xool ñu may ñëwee si làmb, nga xam ne man caaxaanuma bis.
Léegi dama bëggoon ñëw si jinne yi, nan lay demee?
Waa jinne sans dépasse mbër.
Waaw.
Bi ngay ñaanal, su fekkee moom amul jinne.
Waaw.
Yow nga ay jinne, da nga koy gonflé. Léegi jinne yi foog nga jël turam.
Waaw.
Ak turu yaayam nga liggéey ko si kurus bu ko jinne yi pour mu am doole. Mooy wala nga gis mbër ñu jekko ba nga ne daanu te daanu. Balla Gaye gisoo bu muy bëri Yékini. Yékini amul benn plaque mu ko plaque ba mu nar a dem.
Waaw.
Lu ko indiwaat loolu du bëri parce que Balla Gaye daan woon na ba pare. Jinne ko téye.
Jinne ko téye.
Lan moo tax Balla Gaye bu mu daanee Yékini demul këram direct, géej la jubal?
Balla Gaye bu mu daanee Yékini.
Demul këram direct, géej la jubal. Man dëgg naa reporter bu mag bu ne maa ko fekkee, maa ko topp.
Waaw.
Balla Gaye dem ba géej tekk ngembali am na wadd daw du si géej gi. Loolu lan la?
Laa ilaha illallah.
Lamb dooy caaxaan. Garaaj làmb bokk na si garaaj yu gën a yées si Sénégal. Te làmb nag moo tax jinne yi dugg Sénégal tey.
Ah bon?
Waaw waaw.
Ñoom ñoo indi mbëri, ñoo indi jinne yi si
Ñoo indi jinne yi si
Kon lakk-lakk yi ñuy dégg ak jinne yi fees yi dell
Mais mbër lu ko commencé, mbër ñaata moo lay préparé combat? 3 mois, 6 mois.
Waaw.
Yaa ngi rey xar, yaa ngi rey bëy, yaa ngi rey nag, deret yu bari yu noonu. Ki ngay liggéey, jël nga ay féticheur, ñëw ñu ngi leen si àll bi, ñu ngi ñëw, ñu ngi liggéey. Loolu day doy waar. Lamb dafa doy waar. Ku amul fit mënu koo liggéey, ku amul baatin mënu koo liggéey. Man nag su may ñaan mbër, ñaar la lay garanti. Mën naa laa garanti ndam, mën naa la ko bañ a garanti, mais dinaa la garanti ni mbindeef bi doo su ko suuf mën laa jàpp sa galaaj.
Dégguma.
Mbindeef bi doo su ko suuf du jàpp sa mbër si galaaj.
Ok.
Dinaa indi sa mbër ñu jàpp ko daan, waaw, mais kon jàpp sa mbër si galaaj. Su fekkee yow tey da ngaa ñëw si man, fay ma sa xaalis, ñu jàpp ma si galaaj, mais dama jël wa sa xaalis. Kon yow fay bi nga fay amul sens.
Yow ñaata jinne ngay am? Jinne yu góor ak yu jigéen ay ak ay doom?
Non, am ay doom jinne, am ay jinne, mais am naa jinne yu may jàppale si sama liggéey.
Ñaar, ñett, ñeent.
Non, am naa de, xaw ma ñaar wala ñett, waaye am naa ñu may jàppale de. Moo waral su may su melokaan bi may ñëw islam, ku ko xool xam ni mag moo may dëkk, mais gone moo may dëkk, mais mag may daan de. Xoolal ni may ñëwee, jàllab mel ne laay sol, bu rouge laay sol.
Waaw.
Ñaata at maa ngi koy ñëw islam ji.
Dëgg la.
Sama mbir yëpp si naat la, man naat laay liggéey.
Naat.
Combat Modou Lo Ama Baldé, maa ngi sëñ bi njëkk Taxawu Sénégal ne Modou Lo dafay daan Ama Baldé. Ma dégg si lu ne, képp ku taxaw da ngaa waat si Yàlla ni Ama Baldé day daan Modou Lo. Ma doon liggéey 313 ayatul kursi par jour pendant 20 jours.
313.
Ayatul kursi par jour pendant 20 jours.
Heure boobu course baa ngi nelaw.
Ndax lan? Sama kàddu jiib na. Combat bi am na ampleur bu mu amoon, am na ay nit yu ma woo dig ma sa xaalis, yooyu yëpp ma ko doon boole. Ndax man nit nekk na Canada woo ma ne ma sëñ Mor, man ko waaw, mu ma yaay ñaan Modou Lo, man ko waaw, mu su Modou Lo daanee Ama Baldé ma mel 1 million. Xaw ma ko, xamuma. Modou Lo ba mu daanee Ama Baldé ay 2 heures du matin, 3 heures du matin la ma woo téléphone, bii mooy sa numéro lii, man ko waaw, mu dul ma ko si sens boobu laa ko mujj dégg ba tey.
Ndeysaan.
Ba tey.
Barke Cheikhou Tidiane. Kon nga xam ne am na lu ñuy def bëgg nit ki ci Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Tey kooku nu bëggee Modou Lo, am na ñeneen ñoo xam ne ñu bëggee Ama Baldé, mais ñaan si làmb moom mystique lu am la.
Lu am la.
Lu am la.
Mais wër ndoom bi gisoo ko woon de. Wala Boucar yow gisoon
site internet yi ñu bari bokk, ñu bari.
Waaw.
Woo naa leen ba ne suba combat bi, ñeen Modou Lo ni lay daanee Ama Baldé. Papis bu Modou Lo, 4 heures du matin diggante téléphone man ko pes, mu ne man ko Modou Lo fii lay taxaw, Ama Baldé taxaw fii. Modou Lo day wër Ama Baldé noonu, da koy dóor ba mu def ko adappi. Man duma la yóbbu bépp mbër bu may ñaanal. Indi naa la ba si digg jéew bi.
Waaw.
Ñu la fii nga koy daanee, nii lay daanoo.
Waaye léegi Boucar, lu ma bëgg xam, yoog Sa Touba kan moo si daan Ama? Yoog Sa Touba, parce que damay Sa Touba day wane ne moom Modou Lo la àndal. Yow nee nga da ngay ñaanal Modou Lo, te Modou Lo ne moom nit la koo xam ne gëmatul affaire mystique. Loolu nan nga ko mën a expliquer? Kan moo daan Ama Baldé?
Waaw, mais man Sa Touba seen si sëñ Ba ko ñu ñëpp daan Ama Baldé, suñu ñëpp kenn dañuy ñaan Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom moo ñu boole may. Ñun ñëpp dañuy déggante, dañuy waxtaan, dañuy dem, dañuy diggante. Sa Touba nit ku baax la.
Waaw.
Ñi ñaan Modou Lo yëpp ay nit yu baax lañ. Xam ni la Modou Lo gëmul ñaan, loolu nit ñi xam nañ wala xamuñu, mais leen koy gis mi ngi sangu.
Modou Lo day sangu.
Ah, bu ñëwee si stade lu muy def? Ku gëmul ñaan kay mooy damay ñëw rek taxaw, fecc, dem toog si cumkaayam, arbitre sifflé mu ñëw bëre. Mais leen koy gis mi ngi sangu.
Waaw.
Mi ngi saraxe.
Mais gisatuñ ko muy sangu.
Muy sangu.
Non, gisatuñ loolu.
Lu tax?
Ah, bi ñëwee ci làmb comme ni ñu daan def, ñu jël ay bouteilles di ko sotti. Loolu presque amatul.
Bëri Bëriwul de léegi.
Ndox lay yor.
Ndox.
Sëñ Mor.
Ndox la.
Ndox kase.
Ah, gars yi nee nañ ndox.
Modou Lo dépassé na fu muy sangoo ndox kase.
Ah.
Adduwaaw si yoon mu ñaan moom mooy gën a jullit. Modou Lo toog na 2 at bëriwul.
Depuis 2019 Ba 2023.
4 ans.
Toog na bëriwul. Moment boobu mu toog bëriwul, am na ay góor Yàlla yu mag yu toog seen ruq nekk si kurus. Samp ko. Te li ma lay wax rek, ay takkaay nit ñi aar la si làmb. Yenn bagage ñuy gis aar la si làmb, dañuy sonn mbëri rek day xumbal.
Dëgg la.
Kon nañ ko sàmm.
Ah, bu baax.
Kon Siteu moom amul benn sens ci Modou Lo.
Non, man waxuma Siteu amul benn sens Modou Lo, ndax man lépp lu may wax damay bëgg mu leer. Man ba Modou Lo daanee Ama Baldé, la ma si internet ñëw sama kër, man leen yéen toll di naan Modou Lo, Boy Niang, Modou Lo, man dépassé naa foofu.
Dëgg la.
Couronne roi des arènes, Modou Lo daf koy téye ba mu neex ko mu bàyyi waale.
Kon loolu mooy wane ne Siteu mënul daan Modou Lo. Kon Modou Lo day bàyyi ak couronne.
Ñooñu Si kàttanu Yàlla amul sikk.
Kii di mu Siteu, kii di Sa Thiès, kii di Tapha Tine, kenn du ko mën a daan.
Couronne roi des arènes laa, couronne bi ñuy wax roi des arènes bi ñuy wax Modou Lo.
Waaw.
Incha Allah rek Modou Lo daf koy bàyyi waale. Moom na si mbër yi sax
Loolu da nga ko gis ci ay say liggéey wala?
Waaw, dégg naa sax am na benn waa joo xam ku xam làmb la.
wala
Kilifa si làmb te lépp lu wax dëgg la. Ku ne Modou Lo na def attention ci combat bi. Ndax am na ñu ngànk làmb ak ay sëriñ yu pare pour xeex ko. Ñooñu na noppalu.
Ah.
Barke Seexu Tijaan na noppalu.
Mënuñu dara ci moom.
Jinne moo mën dëmm. Te pom du moroom new.
Loolu am na.
Man bépp sëñ moom da ngay coto ne.
Mais Siteu am na ay jinne de.
Ah, mais Siteu am jinne moo waral ak am ñaan ku ñëw combat moom Lac de Guiers, àdduna bi yëpp xam nañ dañ moom Lac de Guiers da koy daan. Mu ñëw génn si ni mu si génnee. Man combat boobu li tax du ma si mën a wax sax mooy damay Sekk suma xarit la.
Ok, Abdou Seck.
Sama xarit la. Depuis États-Unis, maa ngi ko ziar baax, du nuyu Capo DG bu Siteu.
Capo.
Combat Siteu Lac de Guiers bi passe dama say ñaan. Ñaanal Siteu.
Pour mu daan Lac de Guiers.
Pour mu daan Lac de Guiers.
Non.
Tey Yàlla dogal ñuy bëre. Moo tax du ma si bëgg dugg si yenn détails yi. Mais li gën a wér mooy Modou Lo dina bàyyi couronne roi des arènes, incha Allah.
Modou Lo dina bàyyi ak couronne de roi des arènes.
Waaw.
D'accord, dinañu ñëwaat ak moom, dinañ ñëwaat ak moom de long en large si kii. Donc dañuy terminer ak Rewmi Sport. Mohamed, Rewmi Sport dañuy def le ba dañu wane à la une Mikayil Faye, ñu ne le Barça Athletic renverse Osasuna B grâce à un coup franc exceptionnel de Mikayil Faye. Dembélé, le nouveau prodige du football sénégalais, Mikayil Faye dafa dugal un coup franc exceptionnel. Barça B la woon ak Osasuna B. Match bi c'était à deux buts partout, mais à quelques minutes de la fin le Mikayil Faye teg coup franc, door ko mu dugg comme comment.
Waaw, Mikayil.